Aywa, miroir régional daf ñu yóbbu dëkk bu ñu naan Njaañ. Askan wa nag ne lu jëm nag ci 2 fan, maanaam la ñu taxawal ngir rek amal ci ay consultation médicale. La ñu bëgg rek mooy fexe ba ñu yeewoo foofu mu bokk ci diwaanu Njàmbur, ñu mën a am ci paj mi ca na muy jàppandee. Thierno Fall lañu fay fekk.
Ndaw ñi di yëngu ci wàllum wér-gi-yaram bokk ci kuréel gu ñu duppee SOS Maladie Sénégal, ñi ngi woon fii ci commune bu Njaañ, muy ab équipe médicale bu nga xamee ni bëri na ay spécialité yu ko composé, teew fii ci diwaan gi ngir nag saytu wér-gi-yaramu askan wi.
Li ko tax a jóg mooy fexe ba ñi nekk ci dëkk bi mën a jot ci médecins yi fi ñëw ngir mën a faju te duñ leen laaj dara ci spécialité yu bëri, moo xam médecine générale, gériatrie, pédiatrie moo ñuy faj ndaw ñi, gériatrie moo ñuy faj mag ñi, cardiologie ci li jëm ci mbirum xol, ak gynécologie ngir mën a saytu wér-gu-yaram soxna yi.
Mbooloo mi fi teewoon bëri nañ lool, waaye ku ci ne ak jàngoro bi nga fi indaale, ñii di docteur yi ñoom seet nañ la, may la ay garab.
Pathologie yi fi gën a ràññeeku bokk na ci ay kaaw palu, am na tamit ay kaaw cardiovasculaire, maanaam feebaru xol, ñi ngi def test ECG ak yooyu noonu. Am na tamit ay kaaw gynécologie, maanaam feebaru soxna yi, ak ay kaaw ak yenn yu sew sewaan yi mooy am xam feebaru saan ak wala xeetu mel noonu daal.
Journée de consultation ophtalmologique, ñi nga xamante ne ñoo am tawati bët ñëpp indi woon nañ leen fii démb. Su ma juumul ci statistique, yaakaar naa ne consulté nañ fi 163 personnes. Consulté nañ leen fii, kenn ku ci nekk consulté nañ la, jox la ay lunettes nga xamante ne bi ne yow moom di nga tàggoo ak ay bët yu métti. Ñi ñeneen ñi bind leen ay ordonnance, ñeneen ñi nga xam dañoo am ay cataracte, jox leen ay rendez-vous ba leen opéré bientôt, incha Allah, d'ici la semaine prochaine.
Journée médicale bi nag bokk na ci li ko tax a jóg jàppale askan wi ñu saytu seen wér-gi-yaram, rawatina nag ñi nga xamee ni seen loxo jotul seen ginnaaw.
Bisu tey bii nag dinañu permettre kenn ku ci nekk xam maladie, véritable maladie bi nga xam ne ni moo nekk ci yow, te doo ci fay benn frais. Parce que boo xool tamit poche yëpp tolloowuñ. Am na ñoo xam ne dañuy dund ak maladie, dund ak moom lu yàgg, mais seen poche du ko mate, lu ñu lekk la ñuy tal ba day tax duñ mën a dem hôpital. Yaakaar naa ne nag bu ñu ñëwee fii def ko fi, ki am dina ñëw, ki amul tamit dina ñëw. Kon yaakaar naa ne lii lu baax la ci population bi.
Xalaat bu ni mel nag benn la ci innovation yi nga xamee ni si initiateur bi di Serigne Mor Diagne, di chef religieux fii ci diwaan gi, indi na ko ci journée sant Serigne Touba bi nga xamee ni si at mu jot da koy amal fii ci diwaanu Njaañ.
Ndax bu njëkk ñoom côté diine bi rek, religieux bi ci lañ ko daan jagleel, mais ñu gën koo yaatal ren, def ci wàllu développement, maanaam suqali dëkk bi. Ndax développement, bala ngay taxawalu bis, nit ki koy taxawal war na nekk ci en bonne santé déjà. Nit ki fi nga koy def tamit war na nekk environnement bu nga xam ne si bu propice la, bu set sell. Loolu lépp ñu taxawal ko, mu ñu gis ko tey ci dëkk bi. Ñëpp na kontaan ci bu baax a baax a baax, di sant sëriñ bu baax a baax, Yàlla gën koo fee yàggal.
Ci diirub 2 fan, lu jege 300 doomu aadama, équipe médicale bi daal dinañ leen di saytul seen wér-gi-yaram, may leen ay garab.
Aywa, ñu sant bu baax Thierno Fall ci miroir régional bi foofee diwaanu.